Alors, Ndeye Seynabou, on démarre d'abord avec les béliers.
On démarre avec les béliers, Pape Cheikh. Tey jii ñi ngi leen di wax ne dinañ mën a recentrer wu autour de li nga xamante ne moom mooy seen essentiel. Nañu profiter de cette journée nag, ñu mën a def un peu de sport. Buñ fa jógee nag, ñu daal di dallu bu baax. Taureau yi, ñu ngi leen di wax ne lenn ci seeni ay projet tey jii, fileeki ay fan plutôt, dina mën a aboutir. Seeni ay xarit nag su boobaa danañ ci kontaan lool, waaye pour le moment lu ñu soxla mooy patience laata loolu di ñëw, bu ñu yàkkamti torop. Gémeaux yi, tey jii di ngeen am occasion wu yegg ci ay sommet ci seen cadre liggéey. Dinañ leen féliciter bu baax a baax, waaye su fekkee ne bëgg ngeen loolu am tey jii ci journée bi, bu leen tayal, def leen seen liggéey na mu waree, def leen li leen war. Man tey loo baax na, loo def noonu la, booy wax sax ma def pause.
On m'entend pas là, on m'entend pas.
Cancer yi, ñoom nee nañ leen depuis quelque temps ñu ngi am envie entreprendre, élargir seeni ay horizon, am ay xamel yu bees yoo xamante ne dinañ leen mën a permettre ñu avancer ci seen liggéey. Su fekkee ne nag am nañ atu yépp en main, nañu persévérer ba keroog ñu ciy am ndam, ba keroog ñuy am la ñu bëgg. Lion yi, ñoom ñi ngi dund période boo xamante ne am nañu ay problème mu xaalis. Loolu nag nekk na loo xamante ne fan yi mi ngi leen di jaxase bu baax a baax, waaye ñi ngi leen di digal rek ñu fexe ba loolu bañ leen tere ñu dem liggéeyi, bañ leen tere avancer. Vierge yi, ñoom nag seen partenaire wala seeni ay collaborateurs jamono ji dañ leen di solliciter lu bare bare. C'est le moment nag laata ñuy gën a sore, ñu mën a waxtaanee certains points yoo xamante ne ëllëg ak si biir mën na leen andil problème, lu ci mel ni gestion ak finance.
C'est le moment, c'est le moment, c'est le moment, xaw ma nan la tudd.
Waaw, coupé décalé.
Oui, c'est le moment.
Coupé décalé.
C'est le moment dafa deex de.
C'est le moment.
Oui, baal ma.
Déedéet, man tey loo def noonu la jàllu ji.
Ok.
Loo def bëgg D'accord, je continue.
C'est le moment de continuer.
Vierge yi, ñoom neen astafurla, maa ngi ci balance yi. Ñoom période bi ñu ngi privilégié seen vie professionnelle ak partenaires yi nga xamante ne ñu ngi ko am ci seen cadre liggéey. Loolu nag tax na ba amuñu temps bu bëre pour seen partenaire. Li ñu leen di wax mooy ñu jéem ko xajal tuuti ci seen emploi du temps. Scorpion yi, ñoom pouvoir de création ak loisir tey jii ñoom ñoo nekk seen priorité.
Merci. Continue, c'est le moment.
C'est le moment. Le pouvoir de création ak foo moom moo nekk seen priorité tey, waaye heureusement que ñoom ñi ngi épanouir bu baax a baax ci seen liggéey, ci domaine bi nga xamante ne moom la ñuy yëngu, ba tax na loolu yépp tey ji du metti gérer. Ma ñëw nag ci Sagittaire yi, ñoom jamono ji ñi ngi am, ñi ngi bëgg des seen kër wala des en famille. Nañu nekk nag à l'écoute de leurs enfants su fekkee ne des nañ seen kër tey ji, parce que seeni ay doom am na xëy na loo xamante ne bëgg nañ leen ko wax, mais dafa mel ni ñoom ñoo ubbilul kanam xale yooyu, ba tax na tey ji liñ leen di digal mooy ñu bàyyee nopp seeni ay doom. Capricorne yi, ñoom seeni ay pensée tey jii dafa orienté wu bu baax a baax ci communication, contact yi nga xamante ne dinañ ko mën a am ak nit ñi, waaye waruñu fàtte nag seen biir kër, seen foyer daal, ñoom itam soxla nañ leen. Verseau, ñoom dinañ mën a fësal tey seeni ay don, fësal li nga xamante ne moom la ñu mën, wala sax ñu waxtaanee un sujet boo xamante ne tenir na leen à cœur, waxtaanee li am valeur à leurs yeux. Tey jii kat c'est une excellente journée pour que ñu mën a communiquer, dinañ mën a argumenter, dinañ mën a baab tamit ñi nga xamante ne moom lañ koy sekkal. Poisson yi, ñoom tey am nañ bonne volonté, am nañ tamit vitalité. Tey jii ñoom dinañ am occasion wu mettre en valeur seen bopp tam, ba tax na dañ leen di digal ñu def attention bu baax a baax ci seen apparence. Pape Cheikh, lii mooy horoscope tey yem ak mercredi 9 mars 2016.